Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum suñu mbokk internet bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di ànd ak yéen nag ci émission Info Star, Info Réew mi. Tey nag ñu daagu ndànk ñëw seet si ndaanaan bu mag bi nga xamante ne gars yi commencé nañ ko ràññee, muy Maguette Mbaye. Maguette Mbaye, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, pël bu rafet.
Maguette Mbaye, ma bëgg a xam sa jaar-jaar tuuti, nga wax ñu kan mooy Maguette Mbaye.
Waa, kan mooy Maguette Mbaye? Maa ngi juddoo Pikine, yaroo Parcelles, doon doom Parcelles nag.
Maguette Mbaye, mën nañ xam sa carrière fan la débuté ci musique bi?
Waaw, sama carrière mën naa wax ni Pikine laa ko commencé ci bi ma nekkee xale, mais nag fi mu ñoree dëgg biir Parcelles la, waaw.
Mën nañ xam tamit lan moo la poussé ba nga dugg ci musique bi?
Lan moo ci poussé mooy dama juddu doon doomu buur géwal, mais tamit mën nga nekk doomu buur géwal te doo woy te doo ko mën. Yàlla def ma juddu doon doomu buur géwal, samay maam daan woy, te Yàlla def ma donn loolu ba pare mën ko di ko def, waaw.
Gis nañ ne yaa ngi génne single bu bees bi tudd Sa série lu mu la jaral wala li mu la jaral.
Non, pas sa série li mu la jaral, mais dama ni li mu la jaral, mbëggeel jaraluma ko man, loolu laa wax.
Ok, da nga ne mbëggeel jaralu la ko.
Mbëggeel jaraluma ko man.
Mais Fama, est-ce que tey am nga fitu taxaw ne yow ñi dàq woy tey di nga dem ba jiitu leen?
Déggoo ma de, man ngay waxal. Dama ni man Maguette Mbaye laa wax, incha allahu rabbi, li Yàlla may bu ko nangul, àdduna dinañu dégg incha allah. Te itamit nag dama laa bëgg a waxal ni la na ma àdduna yépp déglu, man Maguette Mbaye maa dàq woy ci jigéen ñi nekk fii Sénégal. Maa wax ji jeex na.
Mu ne ko Maguette nag ku dëgër fit nga.
Non, dëgëruma fit. Xam nga tey kenn ku ci nekk dangaa gëm sa bopp ba egsi fi nga toll, muy suñu papa yi ñi ñu jiitu ci aar, muy suñu yaay yi ñu jiitu ci aar, di suñu mag yi ñu jiitu ci aar. Kenn ku ci nekk gëm sa bopp moo tax nga egg foofu. Man damaa gëm sama bopp, xam ni incha allahu rabbi képp kuy woy te nekk pa àdduna laa maa daa woy. Xanaa gëm sa bopp weesu na loolu.
Gis naa bu ne, gis naa ko dëgër fit ku ne, waaye ku mel ni Maguette mi maa ngi koy soo gis. Maguette, nga ne yaa dàq woy ci jigéenu Sénégal nga wax de, àdduna lay seetaan de.
Dëgg neexul, yéen waa àdduna yéen ngi may dégg, ah, pour ma waxaat ko mu leer, man Maguette Mbaye maa ko wax, maa ni maa dàq woy ci àdduna. Xanaa wax ji jeex na.
Luy leer leer na. Mag ñu bëgg a xam tamit ndax am nga borom kër.
Non, amaguma borom kër nag.
Ah, gars yi lu ñuy xaar?
Moo ma jaaxal, dañ maa ragal.
Mun nañ xam tamit sa ambition lan la jamono ji?
Waa, actuellement nag dañu nekkoon fans yi, kenn ku ci nekk di wax, ñuy nuyuwaale tamit képp koo xamante ni yaa ngi may béggee, di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi nekk ci àdduna te di ñu béggee, nga nekk Sénégal, nga nekk bitim réew. Ma di la wax ni la boobu ba léegi ñi ngi nekkoon ci liggéey bi, Yàlla def nag single bi génn na, nit ñi bëgg ko macha allah, ñu di leen ko jox, di leen wax ni ñi ngi ci bagage yi, te incha allah bientôt léegi vidéo bi génn incha allahu rabbi. Boobu ba léegi gars yi di ko xaar, ñu génne leen ko nag, teg leen tegal leen ko ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni mu ngi ñëw incha allah.
Kan mooy sa idole, ki nga xamante ne moo la neex ci woykat yi?
Ñi ma neex ci woykat yi bari nañ, mais tey bu fekkente ni ñi ma gën a bëgg, ndax ci seen am fulla, ci seen am fayda ak am fu ñu bëgg ak lu ñu bëgg ak fi ñu bëgg egg, mooy suñu papa monument la Youssou Ndour, ku ci mel ni sama yaay, sama xarit Kiné Lam, ku ci mel ni Kumba Gawlo, ñoom ñëpp dañ leen di déglu. Mais nag bu ma bëggee déglu ay woy te bëgg a santé sama bopp, damay déglu Ami Collé, waaw.
À part musique bi, mun nañ xam ci lan ngay yëngu?
Man musique rek laay def, bon, musique rek laay def, woy laay def, ah, di ñàkk am ñoo xamante ni ñu ngi ñuy bëgg di ñu sentir, nekk di jouer ay soirée, nekk di jouer ay jàkkaarloo, mariage yi, ngénte yi, fépp fu ñu nit woo rek dañuy ñëw jouer la.
Mais commencé goo def ay soirée comme ñeneen ñi nuñ koy defee, engagé benn boîte di ko fa defee comme yeneen artistes yi daal?
Ah waaw, pourquoi pas, ñi ngi jouer suñu ay soirée, fans yi ñi ngi ñëw, soirée yi di fees macha Waaw, ñi ngi jouer nañ fi Yëngu Leen, jouer nañ fi Tropique, jouer nañ fi Sunset.
Fan ngay jouer?
Nii nii sax la 23 décembre damay jox sama fans yëpp rendez-vous, ndax dañuy def lancement wu single bi, ñu ngi koy defee Petit Théâtre, di wax gaay yëpp nañ ñëw incha allah, la fa lañ koy defee lancement wu single bi Petit Théâtre. Maa ngi woo ñëpp nag.
Mun.
Mën nañ xam jamono ji lan mooy sa projet?
Sama projet mooy nekk di pré sama ay morceau. Maa ngi ci nekk, maa ngi enregistré, mais nag li nga xamante ni si moom laa gën a bëgg, damay wax ni damay tàllal sama loxo producteur, di leen wax ni buñ ma seetsee am na lu ma leen dencal, ndax tey bu ma producteur fëggoon ma jox ko ci table, bu mënee génne ba ñaari album mu génnee ndoo ko, ndax pare naa ko. Yi tamit nag ñoo ngi pré nekk ci préparation clip bi, ñoo ngi nekk ci préparation lancement wu single bi pour l'instant, waaw.
Te Maguette, lan ngay wax sa fans yi nga xamante ne dañ lay xool di la bégee ba mu jaral leen di bëgg woy ndax Maguette?
Di wax tout d'abord, dëgg la, mën nga neex baat, mën nga mën a woy, mais damay wax sama mbokk yi, sama moroom yi nga xamante ne ay jeunes talent lañu nekk ci milieu bi, nañ gën a jàng ndax ci lañu toll, nañ gën a gëstu ndax ci lañu toll, nañ gën a rafetal xol yi, nañu gën a déglu ñi nga xamante ni ñoo ñu ci jiitu te yàquñu ko, ñu xool tànk yi ñu jaar, ñu jaar fa comme ñoom. Ndax nag léegi way yi bari na, woykat yi bari na, mais li ñu jiital mooy dañoo teel a def suñu bopp star te eggaguñu fenn. Kon bala ngaa dem fenn da ngay jàng ba pare. Loo jàngul doo ko tari, déedéet. Xam nga tey doom buur géwél bu taxee fee bu nee der te musique du am, sabar du am, doo gis guitare, doo gis clavier, nga am fitu jékki-jékki def der. Doomu buur géwél mën na ko, doomu géer mën na ko, mais tamit boo ko jàngul doo ko tari. Kon damay wax ñi nga xamante ne ñooy sama ay moroom nekk ay jeune talent, ñu continuer jàng, ndax nag njàng mi am na ci solo.
Léegi lan ngay wax fans bi nga xamante ne dafa bëgg woy ndax yow, bëgg la rek te Yàlla tax rek, nga gis mu gis ngay def muy neex, mu ne man de dinaa woy ndax Maguette mi, kooku lan nga koy wax, ban conseil nga koy jox?
Waaw, li ma koy wax mooy mu gëm boppam, gëm boppam, ndax nag boo gëmee sa bopp, loo bëgg ci àdduna di nga ko def. Kon yow mi doon sama fans, Yàlla def nga nekk ci bëgg ko ngir man wala nga bëgg ko ngir keneen, dama lay wax nga gëm sa bopp, xam ki nga doon, xam ci yan tànk ngay dox, xam ni bis dina jot war naa mën a egg fu sori. Loolu laa koy digal.
Naka nga gisee showbiz bi? Ku ne xam na ne dafa saturé, dafa tar, soxorante bi bëri na. Lan ngay wax nit yi nga xamante ne dañoo war a xam ne ku nekk dangaa war a béy sa waar te xam ne iñaan amul njëriñ, soxor amul njëriñ?
Xam nga soxor ak iñaan boo ko defee da ngay sonn, mais doo dem. Tey ñu bëri ñi ngi nekk ci aar def ci ay ati ati at, dañuy tàkk rek, da ngay jékki-jékki dégg diw déggatoo ko, xol baa setul wala yéenewul li mu yéene boppam, yéenewu ko jàmbur. Kon soxor amul sens. Te actuellement musique bi moo raw arène. Xam nga làmb ji dañoo génne seen ay biteel, nit ñi di ko gis, mais li ñuy defante ci suuf ak li ñuy waxante ci suuf moo ëpp ñu nekk ci làmb ja.
Barki Yàlla.
Maa la wax loolu, barke YouTube bi.
Kon nan comme naka?
Comme naka da ngay toog.
Gars yi kon dañuy dem fu ne di indi ay.
Moo yow dooma ba Sénégal.
Fa yow Maguette, loolu doy na waar de.
Non, lu doy waar laa lay wax, ëpp na tool.
Mais yow, est-ce que yaa ngi ciy yëngu?
Ah, xam nga nag soo xëyee, même bu fekkente ni si da ngay génn rek nag dem ci yëf yi, di nga dugg ci ruq nag laal sa yëf doo ko génn. Suuf bu sutantee bu ne rek dañ ko jàll, waaw.
Naka nga gisee suñu réew mi ak démocratie bi, dëkk bi mu ngi dox wala doxut?
Duma ni dëkk bi doxul, dëkk bi mi ngi dox, mais damay ñaaxaat ñi nga xamante ni ñooy suñu homme politicien yi. Dafa am lu ma metti. Xam nga dañ naan accident, accident du fi jóge. Pour mu jóge fi, il faut gouvernement bu toog nga liggéey ngir askan wi. Du ma ni ñi fi jóge defuñu, du ma ni ñi fi nekk defuñu, ndax réew maa ngi dox te kenn ku ci nekk soo xëyee yaa ngi bay sa waar. Mais li ma gën a bëgg nag mooy ñu def ko. Soo bëggee accident yi jóge fi, boo génnee jam ñaajo rek féppay lëndam. Avant ngaa dugg jam ñaajo, boo génnee Tëngéej fii rek féppay commencé lëndam. Te war nañ mën a def ay lampe solaire ci yoon yi nga xamante ni fi la nit ñi di jaar. Mais da ngay gis lëndëm. Tey boo dee dawal guddi, ngay dawal war a génn, bu la nit tegee ay faaram yow rek dootoo gisate. Bu heure bi fekkoon nag ay ñu def ay lampe yëpp ci yoon yi, du ñu am problème.
Duñ ne du ñàkk, mais tamit.
Dina wàññeeku. Kon nañ ci jéem a xool nu ñu defee loolu. Tey tamit nag kenn ku toog, ñi nekk ci suuf may la doole, te ñi nga xamante ni ñoo fi nekk, muy parti au pouvoir, muy beneen parti bi, Nañu jéem a xool luy jëmale kanam Sénégal te bàyyi ŋàññ bi ak xaste bi, xuloo bay xeex bi. Xam ne bu réew mi doxee suñu réew moo dox, mais bu réew mi arrière itam suñu réew moo arrière. Kon amul sens nit ki nekk ci kaw nga ne yow mi nekk ci suuf nga koy xas, waaye amul sens tamit yow mi nekk ci suuf nga bañ a déglu ñi ci suuf, ñi yow mi nekk ci kaw nga bañ a déglu ñi ci suuf. Comme ñun ñëpp defar moo ñu tax a jóg, réew mi dox moo ñu tax a jóg, nañu àndandoo mànkoo bokk ndey ak baay defar Sénégal te Sénégal rek tax.
Mun nga ñëw may tuuti si sa baat bu neex bi tubaar fa kar la nga yëkkati tuuti rek mu daal di neex.
Pourquoi pas, mais balaa loolu damay nuyu ñi nga xamante ni si nag ñoo may jàppale.
Non, di nga nuyoo ba mu neex pour yow rek, demal ak ñun rek.
Man di gis naa ni mbëggeel ki nga yëg ci moom moo la sànk tey jii, yóbbee la la dootul ni tali. Man mi bëgg naa leen lool, maa ngi leen di talloo sama loxo yi, yéen waa Sénégal, di leen wax ngeen ñaanal ma, damay ndaw tët ni ci yoon. Soo nekkee ndaw li lay gàllankoor dina bari lool, waaye li koy waral mooy nga tàllal sa loxo yi Sénégal, di leen wax ngeen ñaanal ma. Yéen ñi ma bëgg di ma sentir ak ñi ma bëgg di ma dégloo, soo ma bëggee ñaanal ma yow, ay waay soo ma bëggulee ñaanal ma te laaw buur bi taax yow.
Xanaa luy doy doy na.
Ëpp na.
Est-ce que xam nga ne sa voix Daba Sey la ma jox man?
Ndeysaan, Daba Sey séeri Mor Mané sama mag, moom tamit doon nit ku baax.
Waaw, Maguette Mbaye, ñu ngi lay jaajëfal di la bégee. Ñu bëgg nag nga tàggatoo suñu mbokk internet bi, say soppe, say fans, say nit.
May tàggoo sama fans yëpp di leen wax ni nañu waajal le 23 décembre incha allah. Ku ñëw fee nga xamante ni si mooy Petit Théâtre, di nga dégg mbaar, di nga dégg mbëpp, di nga dégg mbëfar, tey tamit nag di nga déglu loo xamante ni ëpp na. Kon maa ngi leen di jox rendez-vous yéen ñëpp, di leen wax ngeen fekk ma le 23 décembre incha allah. Di jox sama fans yëpp rendez-vous Petit Théâtre. Waaye di nuyu nag ñi nga xamante ni ñoo ma jàppale, bëgg ma, safoo ma, may seen géwlu juddu, muy képp koo xamante ni darmanko nga, ndax nag seen maam moo fekk sama maam suñu dëkk muy gàddiyal, jël sama maam ni ko nañ def ma dindi la ci ngéwal def la nga doonub seex, muy sëriñ jéeri waa daan moo seexal sama maam ma Sàmba Ngoy Laam. Naaru Kajoor yépp nag bëgg sama yaay, safoo ko, jàppale ko. Su ma limee du ma juum, mais dama dul matal, ndax nag bu may lim tey ku ci mel ni ki nga xamante ni sama sang la, doon doomu tonton Seex Baas Gumba la, manta banque Ndumbe Joob jengal Sàmba yalamaan bi, sama nijaay, sama xarit, mën maa jàppale ci lu baax, nekk nag sama papay sang, sama papay xarit. Barki démb daf ma ni Maguette foo nekk? Ma ne ko maa ngi nii di dem programme. Mun ma jaaral sama kër, ma jaar këram, muy yëkkati enveloppe bu mag jox ma, muy Faamata Gumba la. Kon yow dama lay ñaanal rek ci barke Darmanko, lépp loo sumb Yàlla na nga ko daan. Waaye tamit nag su ma dee wax dinaa wax sama papa, sama nijaay, sama xarit, muy Seex Amar. Sama yaay doon géwlu juddoom ci màggal gi, màggal gu jot da yëkkati sama nagu yaay ni ko yóbbul sa kër, ndax nag yaay sama géwlu juddu. Kon loolu mënu koo fay. Sama yaay, sama xarit, ñoom Adja, duma lim famille bi ndax bu ma limee mooy loolu. Waaye mooy nuyu képp koo xamante ne naaru Kajoor nga, seexu Fat Jama yi, sama ay xarit ñoom Miya Asumbeen, may nuyu ñépp nag naaru Darmanko yépp. Waaye di wax bàyyi naar sama xarit, sama góor, sama nit. Dafa am koo xamante ne daf maa jàppale ba àdduna yépp xam ko, muy Seex Njaay. Kenn fekk ko ci moom rek muy daw di lijjanti ba single bi yépp taxaw. Tata Ami Jaañ, yaay taa séeri Cheikh Jéey, ma leen di nuyu yéen ñëpp, di leen wax ni mënuma lim. Moustapha Camara sama mag, sama xarit, Jàpp ci bu baax nag, jàpp ci lépp. Moustapha sama mag, sama xarit, ñoom Marème Ba, sama tooroodu bi Sidi Mbaw, Séri Lama, ah Séri Aminta Alpha Yaya Koli, taalibe Serigne Saliou bi. Du ma la wax dara, mais damay ñaan ci képp ko ma bëgg nga ñaanal ma ci dooley maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, sama yaay, sama papa, Yàlla may leen gudd fan ba ma teral leen. Loolu rek laa bëgg. Mooy nuyu sama xarit, sama sëriñ Serif Abdourahmane Fall ci laala, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko guwéer Fall yaaram bàyyi Fallu Fall. Waaye di nuyu sama nijaay, sama xarit, sama sëriñ Serif Alwali Maane Njaay. Di nuyu sama nijaay tamit, sama xarit, sama sëriñ Baye Abdou Baaxe, sama xarit, di ko ñaanal Mbàkke nga yàgg fi lool te ànd ak wér. Sama xarit la, sama sëriñ la. Pël di la wax ni tamit nag, macha Allah, yal na leen Yàlla yokk ba ngeen yëg ko. Ah, may nuyu waa Ngéwél gi famille tamit. Wax dëgg fa Yàlla, nit ku baax nga, te itamit nit ku oyof nga, nit ku laabir nga, ni nga jongo maa noonu la sa xel sa tey. Kon di jaajëfal ñëpp rek, di jaajëfal ñëpp. Bëgg a jongo ma rek comme yow, moo tax ma bëgg a xeesal pour mel ni yow, ndax ma jongo ma.
Nee naa leen nii lay demee à chaque fois ci Info Star, ci biir Info Réew Mi. Di dellu di jaajëfal suñu mbokk internet bi, di jaajëfal ñi nga xamante ne dañuy bàyyi xel, yàkkamti nañ Info Réew Mi dugal dara bañ topp ci di seetaan. À chaque fois ma ne leen doolee jën ndox la, kenn ku la bëgg jar na daw ba dee ndax téeméeri la bañ. Benn ma xam ko ci Mouhamed, sama chéri borom Mauritanie, 10 ans la am, chaque jour mu sonal yaayam: "Yaay, won ma photo pël, yaay, won ma photo pël." Mouhamed, man maa la bëgg pire. Di bëggee sama xarit boobu noonu mu kase maabo bàyyi di siis Mouhamed. Mouhamed sama Mouhamed la, daf maa bëgg, ma bëgg ko. Di jaajëfal nag sama sëriñ, sama soppi, sama xarit Pa Moussa Soxna borom Kaolack, taalibe Mame Baye Niass boobu noonu ca Kaolack. Pa Moussa, Yàlla na sa jàmm yàgg. Peace and love ak Info Réew Mi.